Cant ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy doore communiqué bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy fësal. Moom président Ousmane Sonko ma ngay daal di xam ne rek ne am na ab document boo xamante ne rek mu ngi circuler, te ñi ko yore nag nekk candidat yi nga xamante ne rek dañ leen daal di seppi ci élection présidentielle yi doon ma ci atum 2024, ginnaaw bu ñu leen éliminé ci parrainage yi foofa ca kanamu Conseil constitutionnel. Ñuy sàkku nag que ne kii di président Macky Sall na leen bàyyi nag, waaye nag intervention bu nu mel rek nag ko daal di def ngir ñu mën a bokk ci processus électoral bi. Ba noppi rek tuddaale ci nag turu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci jëmmi boppam nag nee na mbir mu nu mel amul benn yoon kaddu yoo xamante ne rek dal dina ko ci yëkkati, ndax nag jamono ji la mu daal di xamle moom président Ousmane Sonko nee na loolu nag dara amul ci, ndax amul benn yoon implication boo xamante ne rek daal dina koy def ci boobulee dossier, ndax ñoom ci seen jëmmi bopp nag kenn mësul koo woo sax daal di koy informé. Ba tey rek kii di président Ousmane Sonko ma ngay daal di fàttali rek nee na processus électoral bi du président Macky Sall amul lenn loo xamante ne rek mën na ko ci wala sax pare na pour def ko ci. Ki war a wax kay kenn kottu la, mooy Conseil constitutionnel mi nga xamante ne rek jamono ji moom la ñu bàyyee wax jeeg lépp, moom moo yor cëggal guyam. Ba tey rek kii di Ousmane Sonko nee na daal ma ngi sàkku rek ci askan wi ñu daal di toog régler, fexe rek ba associé wu nekk benn, waaye nag waajal li nga xamante ne rek moom moo leen war ci élection présidentielle yi doon ma ci atum 2024 bi, suñu élection 2024, focus 2024, di kaddu kii di Ousmane Sonko. Ba tey rek kii di El Hadj Malick Ndiaye moom mel ni kuy dëggal kaddu Ousmane Sonko yi rek la mu daal di xam ne xaajale bi nga xamante ne ñu ngi koy xaajale daal jot nañu bàyyi ko te ñu def focus ci candidature kii di Ousmane Sonko nga xam ne rek namu nañ ko dëgëral ba mu dëgër. Waaye nag jot na rek juróom-ñaari charge yi nga xamante ne ñu ngi ca Conseil constitutionnel nag xam bu baax seen liggéey ak lañ leen fa tegee. Jamono ji daal jot na rek ñu daal di nag wax li nga xamante ne rek moom moo fi nekk justice, waaye nag fexe rek ba justice bi ci jëmee boppam daal di gagné. Bu boobaa rek askanu Sénégal dinañ leen duggal ci taarixu politique, mu nekk mbir moo xamante ne rek dina renforcer justice bi. Waaye nag bu fekkee dañoo def safaan ba rek, nañu jàpp ne nag jamono ji justice bi fas yéene nañ ko nasaxal, di kaddu kii di El Hadj Malick Ndiaye. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.